Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Mbokki jullit yi, gannaaw bu nu santee sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp, Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di dénk sunu bopp nu gën a fab sunu pas-pas, sunuy jëf teg ko ci taqwallah. Bis bu nu koy wujj, Yàlla nañu fekk ñu nekk dëgg-dëgg jullit. Tomb bi ñuy fàttalante dañ koy tënk rek ci wóolu Yàlla, wóolu ko, ndax kat ku fob kóolute teg ko ci nit ñi nis tuuti mu yokkat, ndax dana gis ne nit du ku ñuy bàyyee sa mbir di ko wóolu. Waaye ku fab am koom mum yor ba tax faaleetu dara, fab kóoluteem gépp teg ko ci alalam jooju rek, ndax moo ko boole ci li muy bokk, nis tuuti alal ji dem ba ko fa, wala moom mu dem ba fa alal. Waaye koo xam ne it daa bari xam-xam ba fa xam-xam ba rek jox ko kóoluteem gépp, lu ñu wax rek ñu ne xam-xam xam-xam xam rek, léegi tey mu dugg yoon woo xam ne fa muy mujj mooy fuy fii rek. Ndax lu nit bari bari xam-xam, na ko waykat ba waxe woon rek, wa qul liman yadda'i ilman wa ma'rifatan arafta shay'an wa ghabat anka ashyaa'u. Lu mën a doon rek neel xam naa ca nangam, xam naa ca nangam. Ñu farlu woon ña bu njëkk sax, bu ñuy joxañ nit naan kii ku xam Yàlla la, duñ ko waxee nii ma ko waxee, duñ wax aarifullah, dañ naan al aarifu billah, la ca des mu bàyyee ko ña ca des. Kon ku wóolu xam-xamam daal yam ca, léegi tey mu ne fuy fii. Waaye ku fab doole jum yorit, doole jum mën a doon, dooley yaram la, am na doole, doole ji nga xam, wala am na doole ndax daa yoruk pal, lam yor nit ñaa ko jox, Yàllaa ko jox, waaye jaarale ko ci nit ñi. Su ca wóoloo boppam ba ëpp rek, fab kóoluteem gépp def ko ci kattanam googu, tarxiis weesoogut ci moom. Waaye koo xam ne xelam képpit la jiital topp ca, lu ci na am xel kese kese la ciy jëfandikoo it, ci njuumte lay dëkk, njuumte. Waaye nag ku fab Yàlla mi nga xam ne mooy Yàlla, fab kóoluteem gépp wér ko ci moom, du ma sa yokkat, du ma sa tarxiis, la fa Yàlla du wàññi ko mukk, day gën a dolliku. Waaye la fa Yàlla it du réeral kenn, waaye la fa Yàlla it amul lenn lu laal ci njuumte. Moo tax athiqatu billah, ñu jëkk ña ak ñi taseeg ñun ak ñi ñëw suñu gannaaw ñépp, lu ca lu waay di am rek ca la koy amee. Léeg-léeg nag jamono fëkk aw nit ba nit teg bët alal, teg ko kàttan, ba yàgg rek doo dégg lu dul ndéem si Yàlla sa rek. Moo tax fab kóolute gépp wér ko suñu boroom, lu nit masa am rek moo ko jox, doonte ci ay sabab lay jaar. Waaye jaam bi war naa fab kóoluteem gépp wér ko ci Yàlla, ni mu ko wóore ne ku mar ndox moo koy faj, Ni mu ko wóore ne ku xiif saafaras xiif mooy lekk, waaye ni mu ko wóoree ne it bisub ajjuma bu nekk gaawoo ca topp. Moo tax suñu borom ne tey ngeen a wóolu Yàlla te wéeru ci moom, ndax doy na sëkk wéeru way. Wa tawakkal ala Allahi wa kafa billahi wakil. Waaye nee na woon it kuy wóolu te mu wóolu Yàlla mi nga xam ne moom dafiy nekk te du fi jóge mukk. Ndax kat am na ci mag ñi nekkoon Tuuba ku ko masa gàggante kenn ak njabootam, dafa njoos ñoo xam ne duñ moroomam duñ mappandoom, ñu topp ko mu daw ba ne dareet fi moom, mu ñaan ñooñu njëkk ñu may ko ko. Mu ne ko njoosoon, ah yow kat li nga def mooy dangaa bëgg a wéeru ci doole jàmbur di njoosaate. Doole jàmbur nag kenn du ci wuur di njoosaate. Moo tax suñu borom nañu woon wa tawakkal ala al hayyi alladi la yamut. Kooku bu fi jógee bàyyi ko fi moom ñoom doon njoos nag nu muy demee, mën nañ koo jéggal ca kanam kooku rek ndax rus nañ ko, waaye bu fi desut ku dul ñoom ak moom rek nag nu muy demee su boobaa. Kon doole jàmbur kenn du ci wéeru di njoosaate. Moo ne wóolu Yàlla day fab sa biir yëpp wéer ko ci moom. Te ku wéeru ci Yàlla moom ni ñu koy xàmmee ku wéeruwut ci Yàlla mooy ku wéeru ci Yàlla du tooñ, ndax Yàlla moo ne ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggut tooñ te bëggut ku koy tooñ, bëggut tooñ, bëggut kuy tooñ. Kon ku wéeru ci Yàlla ni ñu koy xamee mooy du doon ab tooñ ko, foo ko fekk doon ab tooñkat. Waaye ab charte la ci wérug ngëm, ngëmug jullit bi. Wa ala llahi fatawakkalu in kuntum muminin. Moo ne dañuy wax ne bëgg buur, buur bëgg laa ko gën fuuf. Wóolu Yàlla wéeru ci moom sabab la ci diggante jaam bi ak boroomam, boroomam sopp ko lool, bëgg ko. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Moo ne am nañu ci jot a jaar gis ko. Alxuraan mi ngi nettali Seydina Muusa alayhi salaam ba buur ne bind xaatim ne ku fi juddooti tey góor fii ak nangam nañu ko sàkkal pexe. Ba Yàlla naree Seydina Muusa ñëw noppi na ci bu yàgg ne ci moom mii la buur bi daanoo. Li ñuy wax ne garab gu nar a doon garabu penc ngorkaan du ko gis ba def gor. Ba mu ñëwee ci at mooma di góor ni góor di mel, way juróom jaaxle lool. Ku dem ci suuratul Qasas leer na fa nañ wa awxaynaa ila ummi Muusa ne ko xam nga noo koy defa gannaaw nit ñi ñi muy yónni saa su ne dañuy dugg ci kër yi di xool ba xam jigéen gi tolloo diggante ba xam lu mu andi def ko ci ndable sànni ko ci ndox. Waaye wóolu gum wóolu Yàlla moom soxna soosee, Yàlla mi mën a fab jëmmi nit dugal ko ci biir nit mu dund fa ay weer, loolu tëwu ko, loolu jàqalu ko. Ba nit laajee Seydina Omar àjjana ju gën a yaatu asamaan ak suuf moom fa muy nekk, asamaan suuf rek la xam agoon da ko ne guddi fu bëccëg di nekk, bëccëg fu guddi di nekk. Loola it am ku gën a leeral ne am na fu gën a yaatu fii ngeen xam fépp.
Ba mu leen yeeyee dana leen nit ki bu nekkee ci biiru waajuram mënu faa dox ay yitte, kenn mënu ko faa dikkal, mënu faa amub xarit, mënu faa am dëkkandoo. Xanaa dëkkandoo jëm am mooy waajuram yi te fu mu jëm jëme ko fa. Ku nekk woon am na foo xam ne fi sa waajur dafay dox diggante bu yàgg, mën naa xëy dox ba jant bi sa du àgg fa mu jëm, wala mu dox weer door àgg fa mu jëm, ndax yaatuwaayu foofa mën na koo jaaxal lool. Waaye bu ne cëpp dana xam ne dañ ko doon wax lépp dëgg la. Noonu la demee itam ci ëllëg fa ñuy wax nii ko Yàlla defee fii mën a nekk nu raw loola foofu. Ba mu ko ne sànni ko ci ndox mi tegu ca baat, Yàlla subhanahu wa taala moo doxal ndox mi, loolu topp ca ba ne dareet ci kër buur. Buur a ne boo siggi ne lële lu mu doon, dem leen seeti ko. Gaa yi dugg ci ndox ma ñëkkante ko, ku ne bëgg koo jëkk a indi. Ndekete yoo ka ko nar a defal ëllëg bagage ni ko gaa yi di waxe, moom la ne dem leen seeti lële, xamutoon lu mu doon. Kooko kon boobee xam-xam gaa yi ko wër réer na ko, dooleem ji réer na ko, ndax mënu koo jëli, da ko santaane. Waaye alalamit jëriñu fa woon dara, ndax foofa soxla wuñ fa alal. Waaye xel muy ràbb di tegit jëriñu ko fa dara, ndax bu xelam xalaatoon ne kii lay doon ëllëg, du ko bàyyi muy dund nam doon def ay moroomam. Waaye suñu borom dana woon soxna sa inna raadduhu ilayki wa jaa'iluhu min al mursalin. Yaayam xam na li xale bi, dama Yàlla baal ci kàddu gi, foofu la toll woon liir ba la muy dooni ëllëg moo ko jëkk xam waa réew ma yépp, ndax nii mu wóoloo Yàlla ba Yàlla yóbbu ko ba ca kër googee nga xam ne fa lañ ko sàmme ba mu toll ni ñëpp, bu ba mu ko ne wa jaa'ilu min al mursalin la ko gëmoon, la gëmale woon lool. Faltaqatahu alu Firawna. Waaye la ci xew daa yéeme lool. Ba mu doonee koo xam ne teg ci penk la toll, gannaaw bu ko soxnaam nee walak laa taqtulu asa an yanfaana aw nattaxidahu walada, mu nangul ko. Jafe-jafe ba njëkk am mooy ab liir bu toll ci nàmp, luñ koy nàmpale te amuñu ay ween, te soxnaam soosu amut ay ween yi may nàmpale doomam. Dañuy wër ci dëkk ba rek, ñi yor ay doom te seen doom di jigéen wala seen doom sàkkal nañ ko pexe waaye yor nañ ay ween yu am meew, kuñ ca indi rek liir bi bañ. Ana booba xam-xam ba gaa yi xamoon. Waaye xale bu jigéen boo xam ne moo Seydina Musa ñoo bokk, du samay wax nag, alquran la. Wa qaalat li uxtihi, mu ne leen man de xëy na bu ngeen ma wërloo ma wëri ko ko mën a nàmpal. Ñu ne ko dama wëri ko, mu dem bañ di ko wër, man naan mbaatu daa réer, daa xamatul fi mu jóge woon ak fi ak ba Yàlla dogal mu ànd ak soxna sa dikk nangu, mu jox ko rek mu nangu. Ana booba xel mu gudd ci kii lu mu war a doon ci moom ba mu koy nangu. Ana booba fu ponkal yu ko wër yoo xam ne yi ay enquête kat lañ ba mën a xam loola. Ana booba ñi nga xam ne dañuy gëstu naan ay test la di xam ba xam kii ku mbokkal fii wala kaa, xelum kese. Ñu jël ko mu di ko nàmpal, ñu di ko fay, muy nàmpal doom ñu di ko fayaale, muy nàmpal doom yi boppam ñu di ko fayaale, di ko gardewaale. Faradadnaahu ila ummihi kay taqarra aynuha wala tahzan wa li taalama anna wa'da llahi xaqun Walakin aktharahum la ya'lamun. Lam ko ne woon inna radduhu ilayki wa jaa'iluhu min al mursalina, gis na bii te inna Allaha la yuxlifu al-mi'aad. Kon boog wóolu Yàlla moo noonu. Léeg-léeg nag nit dema dem ba yàgg yii ma jot a lim mu fab ca benn rek teg ko ca kanamam, du faale kenn, du geesu, du xaf, du xef, du raf. Waaye suñu boroom wax nañu ko ak mujjam ak nam mel ak nam ñàkk solo, nam ko jàppee mi ngi mel ne jargoñ bu lënd ci kër, ci néeg diw rek ba jaboot fa ay xaritam di ko fa fekk si, mu di fa ngénte ak di fa céetal, def ko dëkk. Waaye daa fàtte ni ci néegu jàmbur la nekk. Kookee bis bu ko lëndi sopp sàppee lu gone tuuti tuuti mën na ko jox bale na ko dindi ko, mu rëdd ko ca kaw ba ci suuf mu far. Mathalu alladina ittaxadu min dunillahi awliyaa ka mathali al-ankabut ittaxadat baytan wa inna awhana albuyuti la bayt al-ankabuti law kaanu ya'lamuun. Moom la sëñ bi bind ci benn téeréem ne loo fonk fonk sa waay, loo ko bëgg-bëgg, bum tax nga jox ko wàcc waayab borom bi subhanahu wa taala. Wa anna man ala siwa llahi i'tamad anhu taxalla wa tawa yawma nakad. Fa kun bi rabbika almuini da stiaan wa in bi gayrihi istaanta la tuaan. Képp koo xam ne fab na kóoluteem gépp ak gannaawam gi wéer ko ci kudul Yàlla, bis dana dikk kooko dem ba ko fa. Ko lu nit wéeru woon moom, ku wéeru ci jën moom, bu dee bu jën wa naayee mu naay, bu jën wa daanoo mu jaaxaan. Bant sax mën na ko ca jam boo xam ne bii du jag, du baax. Nee na it lu yomb gis la àdduna ni ma ko misaale noonu. Waaye nee na bis ba kenn ku nekk naan nafsi nafsi, ca lay xame ne Yàlla rek mata wóolu, moo mata wéeru. Ne loo bëgg a am, loo bëgg a jot, jugal sabab lu ji di ko wut ni ñëpp. Waaye nag wóolul na Yàlla mooy joxe, soo ko amut it wóolul na Yàlla moo la xañ. Fa kun bi rabbika al muin da stiaan wa in bi gayrihi istaanta la tuaan. Yàlla noonu Yàlla yàgg, Yàlla defal dégg ak topp te musal ñu seytaane ak bakkan. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.